Rox dafa sida.
Mais dañ lay ber xanaa xam.
Nee leen ko suba suba, bu fekkee sidaawul, na jël avion ñëw Dubaï, wala mu xam naa ne fii moom sañu fee teg tànkam ndax ñemewu ma. Nee leen ko mu jël avion dem Sénégal. Xam nga man ñemewu ma, mais ñeme na naaru. Nee leen ko Awoush nee na jëlal billet avion nga dem Sénégal bu fekkee amoo sida.
Ñëpp dara doo seen kii, nee nañ dañoo def seen kii noonu ba toog. Léegi nag ma ni kii, est-ce que ça va? Moom nan la mën a defee plus de 20 ans Europe? Yow nga def 20 ans Europe, yow nga gis nit koo xam ne mu ngi liggéey di wàcc, mu ngi yor doomam. Yow xanaa loolu noonu bu ñëwee sax wax la ko kay, war ngaa mën a wax sax nit ñi ne leen arrêté leen. Xel du jëriñ lu dul xalaat.
Abu, ñëw nga, dangaa def demande wala? Ok, def nga demande.
Amore, Amore, ci loo ne?
Maa ngi nii Amore, naka mo?
Waaye maa ngi nii, xoolal course laay def nii, même ma tuuti rek, xoolal ma déplacé wala ma bàyyi madame fii nii pare ñëw toj cottu ndayam. May ma tuuti ma ñëw, une minute rek ma ñëw.
Angel, defal sa liggéey. Rikki Seydina Mohamed, bu dee rusuma. Xaaral ma dindi lii. Man lu may def nii yéen? Ñëwaat na. Aboubacar mi ngi ñëw. Maeva ñëw na siif si xew mi, jël 2% boobu.
Yaa ngi ci jàmm aw? Def ma modérateur, ñi ñoo ngi saaga ci suuf rek. Def ma modérateur, ma baleel la ñii.
Instant bi Li ma leen di def mooy naqari seen xol yi bu ñuy weddi xaru.
Ma baleel la. Waa, def ma modérateur, ma baleel la ñii, s'il te plaît. Def ma Modoré.
Def naa la ko, gis nga. Gis nga.
Xaaral. Waa, gis naa ko, maa ngi wàcc.
Ok.
Ku fi reewantu ma mite la.
Très bien. Man moom gisuma seen commentaire yi, wax dëgg Yàlla, xaw ma loo leen di wax. Léegi nañ continuer déglu suñu xarit bi, suñu doomu ndey Roxy Sida.
Xam ne mu ngi liggéey di wàcc, mu ngi yor doomam. Yow xanaa loolu noonu bu ñëwee sax wax la ko kay, war ngaa mën a wax sax nit ñi ne leen arrêté leen. Xel du jëriñ lu dul xalaat. Mais dof gi mu dof rek ak xale yi koy jël di ko manipuler, mu ngi wax yoo xam ne sax bàyyiwu ci xel. Waa léegi.
Merci beaucoup Mama Eva, kontaan naa ci yow. Gars yi, dama bëgg ngeen tijji seen nopp yi bu baax, ngeen déglu. Rokhaya day bañ ku ko wax danga amee feebaru quatre lettres yi, maanaam mooy sida. Dafa sida te loolu da koy bañ. Nee na lan moo tax ñun buñ koy wax dafa sida, lan moo tax Jessica duñu wax ni que bàyyi leen ki ngeen di wax ne dafa sida? Déglu leen bu baax, moo ko waxal boppam de. Tey ci suba la woon live bi, déglu leen. Man ba ma ñëwee si lañ ma ko yónnee.
Kan moo koy am di gérer sa doom? Feebaru quatre lettres yi, kan moo koy am di liggéey yooyu bokk?
Dañuy waxante dëgg, yéen ñi nekk Europe, feebaru quatre lettres yi sida, ñi ko am, am na ñu ko am Europe, ñu ngi gérer seen doom normal, di gérer seen doom tranquille, parce que léegi Europe am na ay traitement. Mais rafet naa nag, barki alxuraanu karim, billaay rafet naa. Ma ne feebaru quatre lettres yi am na ñu koy am effectivement, nekk seen biir kër di gérer seeni doom. Day bañ ko wax dangaa sida. Roxy sida, dangaa sida. Génneel sa test dépistage ci internet bi ñu xool. Boo bëggee naaru tontooti la, génneel sa test dépistage ñu xool. Boo ko génneetul, boo ko génneewul, kenn du la tontu, barki alxuraanu karim.
Xanaa xamuñu ne fii Europe balaa ngaa liggéey dangay def Betriebsarzt. Liggéey balaa nga ko def dangay dem sa docteur ñu xool ndax feebar nga wala feebaroo. Dañ la
Lii lépp, lii lépp, ma chérie Fatima, si loo nekk, lii lépp pour démentir ne moom sida wul. Rox, da nga sida, barki Seydina Muhammad, da nga sida. Man du ma waxantu.
Ma chérie Fatima, si loo nekk, lii lépp pour démentir ne moom sida wu Rox da nga. Ñoo nekk Europe, amuñu këyit, liggéey 15 ans wala 20 ans, duñu dem fenn pour ñu saytu leen, parce que déjà amuñu këyit. Ndax pour ñu saytu la, faaw nga indi say këyit. Loolu man mii nekkuma Europe, mais xam naa ne loolu c'est partout in the world, right or no? Bàyyil duul, da nga sida, da ngay jël ay garabu sida. Loolu dara nekku ci Rox. Sida Yàlla moo koy joxe. Bu la ko Yàlla joxee, parce que ci gaal yi nga jaar, suux suxoot yeeg jinkoom yeeg ñépp jaar ci sa kaw, loolu du gàcce. Nangul rek mu jeex, loolu du gàcce. Yow kii Rox, sida, sida du gàcce. Ba ngay génn tey ci fajar di justifier naan sida wu maag ku sida du tee ay doomam ak lu ne nga dugg ci. Sida du gàcce. Yaa ngi faju léegi, jeex na. Yaa ngi faju, jeex na.
Xëy na nag house full la. Est-ce que yaa ngi dégg? Te foo mënti liggéey si àdduna, chaque année day am Betriebsarzt. Xaw ma ndax yéen am ngeen ko. Kii da ngay dem sa docteur, ñu jël sa deret, xool ndax yaa ngi en bonne santé.
Merci Maëva, yaa ngi def liggéey bu ama am solo. Merci beaucoup ma chérie.
Nga mën a continuer nga doxal. Comprendre nga? Xëy na nag.
Man xam nga sa doom bi Luka, man dama ko nopp, moo tax am na yenn yoo xamante ne mënuma ko ko wax. Xale la déjà, sama rakk la. Yaa ngi may dégg? Man Luka li ma ko magee bariwul, donc àdduna du neex ba ma wax ko lu ñaaw. Mais Luka, école bu mu doon njëkk a jàngee, lan moo tax ñu ne ko toogal sa kër? Lu tax? Parce que sida bi la. Rox, sida du gàcce. Bàyyil explication yi, dangay gën a dugal sa bopp rek.
Europe soo fi mës a ñëw wala mësoo liggéey, yow yaay toog ngay genre wax ay genre débat yooyu. Waaw, léegi nag bi mu jéemee jéem a jéem a jéem wut ay collaboration, wuta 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 wuta, xeex Rox bu xeex a xeex a xeex xeex ba sonn. Moom nag moo dem ba sonn, ba sonn nag ci xeex bi, ba teg ay armam, ba bëgg nag pare ci xeex bi. Man nag falaa commencé nag tàmbali.
Déglu leen bu baax a baax a baax li Rox Sira di ñëw wax, déglu leen.
Man falaa commencé tàmbali. Te moom su ma waxee, man dama koy dékku, man dama koy nangu. Te moom su ma waxee, da ngay gis ne moom dafa am lu ko naqari.
Yow mii yaa am lu la metti, yow mii wër naa ko naaru génnal génnal ñu teesante. Namm naa la. Gars yi, tapote leen fii, fii ngeen di tapote fii, parce que ñu ngi signalé live bi. Tapote leen fii, 2000 personnes yi fi nekk, 1000 personnes yi nañ tapote. Tapote leen fii écran bi, sama kanam, sama kanam guy ñaaw gi fu mu ne, fii ngeen di dóor, da ngeen di tapote. Très bien.
Ba ci mamaanaa ay bon moom di dëgër dëgërlu.
Waaye yéen, kan mooy procureur du Sénégal? Xoolal, damay sérieux nag tey. Tey moom damay sérieux, tey moom damay sérieux. Kan mooy procureur du Sénégal?
Poste. Ok, lettre la. Maa damaa foogoon poste la, brief la.
Man Rox rek laay topp, barki Seydina Mohamed.
Rox, demal nga noppaleeku, demal nga noppaleeku. Sa rakk ji munoo muus, munoo waane ba Ibrahima Ndoye génne ko ci kaso bi. Ibrahima Ndoye faalewul ku nekk APR, faalewul ku nekk Pastef. Boo yaakaaree ne dangay nekk ci internet bi naan Jomaay rek la ñuy topp ak Sonko, Sonko sax bu deful lu dul yoon, Ndoye dugal ko ci kaso bi. Donc sa manipulation yii ngay def, arrêté ko. May leen ma tuuti, xaaral ma xool su ma takkee verre yi, ça donne quoi? Parce que tey dama bëgg bandi bandi lu daal. Aujourd'hui dama bëgg bandi bandi lu tuuti parce que dañu am ndam, te ku am ndam ndam koy féete. May leen ma tuuti, s'il vous plaît. May leen ma tuuti, s'il vous plaît. Déglu leen.
Maanaa baygon moomu di dëgër dëgër lu naan.
Kan moo yéegal kii?
Moo gën a am lu ko saf, moo gën a am lu ko saf. Xoolal heure boo ko gisee muy jibile nii di reetaan di wane ne dara saf.
Modérateur yi, da ngeen juum de. War a yéegal Ababacar di yéegal keneen.
Amoore, ci loo ne?
Maa ngi nii Amoore, namm naa la.
Billaay maa la raw, barke maami maa la raw. Yaa ngi jonga.
Maa ngi lay defaat modérateur léegi. Ay Aboubacar yamal rek leen.
Ci li nga nekk yow, fàtteel loolu. Yow ñëw fa dañuy xuloo ko.
Rek leen.
Sama doomu Wuy ma, génnal ci li nga nekk.
rek leen.
Sekk sekk bëñi kaw, ñàkki ñàkki bëñ. Génnal ci li nga ne. Ci loo ne?
Maa ngi nii.
Lu fi jot a xew? Caga Allemagne bi nga doon kii, caga ñetti dërëm bi.
Xaaral ma expliquer la lan mooy xew. Tey ci suba daal fajar. Man maa ngi préparé wu di sol yére, ma dugg ci TikTok di seetaanaale ay live ak sama faux compte bi. Xam nga dafa maa bloqué fépp. Rox daal yëg ci live yi, jooy na ba wadd. Rox instant bi am na lu ko metti de. Nee na na naaru génn wax ak moom. Supporté wul naaru, silence bu mu ko may nii supporté wu ko. Man nag xam naa ne yow naaru sa xarit la, sa doomu ndey la. Aboubacar, dama lay ñaan nga wax ak naaru bu mu génn waxati ak Rox sida, parce que déjà gagné na ko ci bureau de vote yépp, jël rakkam ji dugal ko ci biir kaso bi te Rox mënu ci dara. Instant bi ci ay waxu naaru lañu bëgg basé wu chaque jour di génn di tontu, parce que kenn lijjanteetu ko en fait. Na bàyyi di génn di tontu.
Aboore, dogu bala Yàlla bu la dee dog. Daaw une heure de temps la ñu coupé, ay une heure de temps fekk sax ba woo ko. Mooy li ma la yónnee yow ba nga naan ma ñi duul rek, loolu laa ko yónnee muy xàqtaay. Ma ne ko gis nga numéro bi ma la woowee, mu ne ma taal sama caméra yónnee ko sama position. Xam nga yow xamoon nga ci dara sax. Yow kese yaay nit ki nga xam xam nga man fu ma ne ak ci lu ma ne. Ñoom ñi ci des ñëpp ba ci lalal basang bi ma bindee naan ma yónnee ma sa numéro. Gis nga man bu ma la wóoluwul du ma la jox sama numéro. Xam naa ñoom ñëpp kenn ku ci ne sa kanam, sa jikko ak nan ngay doxale, parce que xam nga ni yàgg naa ci. Ku ndóbin rey sa maam, boo gisee lu ñuul da ngay daw. Léegi caga Allemagne bi, xam nga luy dagg xolam? Man naaru géré naak, nee naa ko xol gi nga sa silence bi, sa noppi bi, loolooy sa arme, bul génn wax.
Très bien.
Léegi caga bi nag dafa dëpp carte gi naan waaw papa naa piling, nee na man law bella ak samay femme ak sama koy bu dëng nu mu def ba gis ko. Xam nga kon niñ ci doon ñappaaxu di ci bànneexu, doomu xaraam la, kooba la, caga la. Léegi li nga xamante ni dafa dagg gatam mooy non seulement xam nga yow duulal na la fi naan la ñetti peeru daal la nga yore, te yow saa boo génnee weekend jot nga dem resto, moom buy kattante ji day ànd ak ñaari doom yi, ñaari putu yi, mi ngi mel ni Kanaar ak ay njabootam day ànd ak ñoom parce que amul kum ko dénk. Kan mooy nangu ci Europe bi ñu lay bàyyil ay doom yoo xam juróo ko?
Surtout ay doom yi sida.
Merci beaucoup.
Précisé.
Ki ka nangoo àngu benn doomu xaraam la, mooy borom bëñ yu yaatu yi, borom gémmiñ gi mel ni booli, ki nga xamante ni dafa def usurpation d'identité, ñëw dugg ci TikTok bi il y a de cela 6 mois, taxaw naan c'est-à-dire man xaw ma ay saaga, man juma nit ku boñ yaa man yi coow yi nii. Gis nga lii lañ naan ay du yam ci bopp borom. Est-ce que xam nga ni Amore Makoy Mouhamed doon na dund ba dee, suturaam du xawee ko nii?
Dëgg la.
Est-ce que xam nga ni doon na nekk ci réseaux sociaux yi ba génn? Moo tax gis nga réseaux sociaux, amal xamal ñan ngay àndal ak ñan ngay jëflanteel. Et que côté boobu dama la ciy sant Amore, di ci sant mention spéciale à Californie, mention spéciale à Californie moo ñu wan kan mooy Makoy. Léegi moom moo doxaan Makoy nan ko no Makoy, bu ngeen seetloo, ah moom mii nag ku ko xool xam ni dafa croustillant. Xam nga lu mu bëggoon wax? Croustillant, croustillant lay wax, maanaam looy yéey mu naan kocom kocom kocom. Xam nga màggetum kooba la, caga la. Nee naa la lii di jay sompaat, sëdd, yaax, ngal-ngal, fëtta, ah kibaaro, coof, jën yooyu yëpp a jaar ci bajo Rokhaya Fall bi alias Rox su tagal génn si. Moo tax kooye ko sonal, foo ko fekk ay waxu koy dataak koy dataak koy dataak koy màkkaroo caga bu teppi la fal ndeyam mi ngi noonu. Man nag raw naa la parce que yaa ngi toog di duul naan ma yaa ngi Belgique, yaa ngi fan la ma duulal Suisse.
Suisse la la fenal, Suisse.
Nekkuma Suisse, nee naa la maa nga Londres jaaxaan. Xam nga Amore, tey sànq bi ma lay woo yaa ngi naan ma maa ngi meeting, man la wàcc naa. Mu ne ba nga naan ma da nga wàcc sax, man la wàcc naa. Yow yaa ngi xëy xolal sa bakkan bi ni mu ne ñopp ñoppaaral ne nga tóoj kees gi teg ci soutien mu bàyyeeku, ñu xool la xam ni jigéen nga, jigéen bu amul ween am taat. Rokhaya amul ween, weenam yi mi ngi mel ni sàkket bu daanu, xottu taatam yi di mel ni ruy bu gajaf. Num tuddati ay kaña yu deeg seen taat yi raxasuñ ko. Mais na fi moom day xëy naan sama iPhone bi laa taal, tapote leen, tapote leen. Caga ji doomu xaraam yi, mais na fee ngi xeeñ xasaw, xëy taal live. Caga ji ñëw naan ko rok su lépp fi la ma fekk. Ay yow Rokhaya Fall, jamonoy yéen nag naaru seen kii rencontre yi lépp fi la ma fekk. Parce que xam nga lan la, moom dof lañ ko jàppee, parce que xam na, xam nga dof li lañ naan gaalu dof du teer, départ dong lay am mais du teer. Parce que non seulement niñ ko jàppee dof mooy Amore, xam nga tey yow sa page, yow sa vidéo, yow yaa koy monter, yaay wax li ngay wax, pare couper sa live, dox sa dox. Man c'est très rare laay def vidéo lu dul damay taal live, mais moom bu taalee live lii lañ naan gis nga xale bu réew la mu yor moom ko ña yaru ñoo koy jëfandikoo. Vidéo yi muy toog di saaga nit yi, di wax nit yi lu ñaaw, nit yooyu yoo koy dagg di defar seeni page di am ay 2000 abonnés, ay 200 000 abonnés, 300 000 abonnés. Moom du ci jëfandiku lu dul weccet yuñ koy jox yenn publicité yi. Est-ce que lii jar na ko?
Jaru ko de.
Yow est-ce que xam nga ni Rox moo rey ndeyam, moo rey baayam, tëj lu rakam, lii rawul gàcce?
Billaay.
Ek Rokhaya kan la war a mën a xas ci réseaux sociaux yi mu saf ko? Man de Njaay doomu Aadama Njaay ak ndey yaram wàdd, man lépp lu ma wax safuma.
Dëgg la.
Wax dëgg fa yàlla duma la fen. Barke su may maam laa la waatal, barke asamaan ak suuf, jant ak weer, ajaratu Rox su tagal borom tun gi mel ni ruy bu dog, madame Tàllaar caga ñetti dërëm bi, lu ma wax du ma saf. Ama bàyyi la reetaan nii, danga may déconcentré.
Danga may déconcentré. Léegi caga boobu moo toog naan waaw, Momar Ndiaye di mel ni Tarzan. Moom Momar Ndiaye ku gën demin. Momar Ndiaye bu xëyee dina taal laay fam, am na fu mu dëkk, yor na ay kayitam, mais moom Momar Ndiaye mën na dem Sénégal, mais moom mënul dem Sénégal. Yaa ngi fàttaliku, xam nga moom mi ngi bàkkoo. Yaa ngi fàttaliku jamonoy bi may nekk Hollande, dama fa dugaloon fausse identité, ñu jox ma kayitu 2 ans, ma dugal fa ivoirien. Léegi ñoom ñu yónnee sama passeport, hollandais yi nanguwaat sama kayit, génne ma dëkk bi, delloo ma France. Mais bañ may delloo, yaa ngi fàttaliku sama sœur dafa jógee Düsseldorf, sama sœur bi nekk Allemagne ñëw Hollande parce que deret dafa fort. Mais moom ñu ngi tëj rakkam ci kaso bi. Waaw, mais moom bu fekkoon fonk na ay mbokkam, du dem Sénégal.
Vraiment.
Naaw bi ñuy waxtaan, loolu rek la doon xaar. Ma naan ko du dem Sénégal, mu naan ma du dem. Rox su instant yi buntu bu nekk mi ngi koy wut, di approché Wally Seck ak di approché Mia Guissé. Ñooñu noonu, Wally da lay utiliser, maanaam bu amee bis jox leen ngeen partage. Yéen ay suqu ngeen, ngeen naan ay Wally. Wally ku koy bëgg, man mi di wax maa gën a bëgg Wally kenn ku koy bëgg. Mia Guissé waxi noppi. Mais man du ma jéem a dem di martaat kenn, lijjantiw ma martaatu kenn. Amoo Macky Sall ba mu lay woo biir Dubaay, dafa agsi Dubaay ni la awus, nga ni ko naam, mu ne la bo madame Balbastik xottu taat dugu dugu waga dugu foo jëm Touba, kaay ñu gisee. Waaw wala déet? Caga bi nag moom day xëccu nag, moom caga bi, caga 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 ñetti dërëm bi, borom tun gi mel ni ruy bu dog, moom day xëccu nan no Wally Seck ah jooy ba dagg. Yow kuy jooy ba dagg, yow sa rakk ngi ci kaso bi. Sa papa mooy kan? Mooy feeskat bi ñu doon fees, ñu koy fay 2500, muy jaay, ñu may ko butit ak bàq ak ay rataxit, mu yagar yagar yu yóbbu. Sa yaay dem ci marché ba foofa suppame batañ se xuluñee ay ñoom ñàndam ak ñoom persi yu dee yeeg carotte yu nëb yi indi, ñu suppal ko supp góor jigéen, ndax day jàpp jaasi gi di goor di goor di goor ba xutu xataam gi tàng. Anamu dee na, ana sa yaay na, ana sa sœur, katt nañ ndeyam ci kaso bi. Waa lii lu koy fay? Luy problème bi? Tataj taj taa amoo yëkkatil tataj taj taa mu naan jooy ba dagg. Yow da ngaa maanaam xam nga caga caga dongu lay doon quoi, muy xëccu naan. Fàttaliku jamonoy Dubaay, naar yi bi ñuy day ci gémminu jigéen ñi. Yaa ngi fàttaliku? Non, oui ma.
Jamonoy porta potty wala.
Merci beaucoup, puta poti. Ramz ay day la doon lekk, dem ba day yi doxatul, naar yi joxeetuñ ko. Léegi muy dem ci palaasu naar yi di fa toolaan. Mooy lan? Bu gisee kuy jaay sëvam, nan la sëva yi tudd? Am na nu mu koy tuddee, may ma tuuti. Am na benn kii.
Raw xeer.
Xaw ah non, du raw xeer ah.
Double draw.
Non, dabal daraaw, ñaari takk xaw ma ñetti takk boobu xam naa ko. Beneen bi am na beneen bu muy wax. Ay waay, dimbali leen ma, may ma tuuti rek. Ramz am na lu muy toog di wax.
Waaw, bëgg dina ma rey barke.
Am na bu muy toog di wax.
Baby curly, baby curly.
Merci beaucoup. Naan baby curly bi la ñaari takk xaw ma ñetti takk. Ñetti takk yooyu la ñuy ubbi sa tuunu nday, def ci ñetti takk, ñeenti takk, juróomi takk, juróom benni takk, juróom ñaari takk, def ko ndey ay raw xeer. Yow doomu xaraam nga. Awus bi mu katee sa ndey boobu ba léegi nga toog di jooy, parce que gis nga doomu caga caga lay doon, te lu juddoo ci tàgg bu naawul jaaxali mbokkam. Rox mooy góor gu daar gi, caga ji ci moom la ñuy jàngee yéeg. Rox ku xam rek moo la xamal, mooy caga bu mag bi, mooy caga bu perte bi. Tàppate leen live bi ak bajoom bu xóot boobu nga xamante ni ay mbóot ak ay sindaxat, ay bat batoor ak ay warwaraan ak ay sindax nduur warwaraan ture, ñu jat ko ci dataam bu xeeñ bu toj cottu ndayam boobu, mooy toog ci TikTok bi naan day yàq ay nit. Bajoom bu xeeñ, lëfam lu xeeñ. Waa Pastef yi nag, yéen a gën a ubbi seen lëfal nday. Yéen ñi nga xam da ngeen ni da ngeen bokk Pastef te gëmoo leen Ousmane Sonko. Man nit gënumaa bëgg Ousmane Sonko, nit gënumaa bëgg Ousmane Sonko, bañ naka ba man Sonkiste laa. Waa léegi ana waa jiñ fi jàppoon te bokk Pastef, nan la tudd?
Kan si?
Ki ñu jàppoon fan yi?
Azura.
Azura te mu ne kayitu dof. Waa léegi Azura biñ ko jàppee, yéen waa Pastef yi, Est-ce que Rox génn na tudd jàppale Azura? Kon yéen a teppi seen lëfal nday, yéen waa Pastef yi ànd ak Rox di duula ka dajale. Yéen a xaar seen job bu ndey. Ousmane Sonko nee woon na kuy saaga bokkul ci moom, kon Rox bokkul ci moom. Kon teppi leen seen lëfal nday, yéen caga yu ndaw yi, kooba yu xar seen dëjëw nday yi, banjoli njaay yi, dungurukat yi, markatu taat yu teppi seen tuunu nday yi, ñi nga xamante ni seen data yaay ay haricot ci nekk ak ay fël-fël ak ay aji nëmmatu. Katt leen seen tuunu nday, ngeen kepp seen datay lem ba mu jekk ngeen ron. Ndax mama jaata nag ak a mën a mar copparet meeru caga bu toj lëfal ndayam boobu. Dama bëgg ngeen katt seen ndey, nekk ndey ay nit, nekk leen ay nit, def seen bopp yi ndey ndox. Ku ci war a xeexal Ousmane Sonko, ñu xeexal ndey Ousmane Sonko, xeexal Sénégal moo gën ngeen di katt seen ndey, nekk ci réseaux sociaux yi di duul ak a dajale di fen. Yow Rox nag, sa baay lay fekk ndey ci bàmmeel, fëgg ndeyam koy bi, pënd yeeg dakande yi ci nekk ak nan la tuddati, ban bi ci nekk ak bu ma fëggee ndeyam, jël sama ndox sotti ci ndeyam ba koy bi set, ma juutal ko, sotti ci bun bi acide ba lépp set, ma juutal ko, katt ko, jël ndeyi koy bi def ko ndey ay ogdog, leemaat ko ba mu jekk, kataat ndeyam ci biir bàmmeel. Mun kii rek nakir ñëw naan ko anama rabbu ko, mu naan ko rabbu ko Aboubacar, mu ne ko anama diiniwu ko, mu ne ko diiniwu ko awuskiti Dubai. Damay teppi sa lëfal ndey yow Rox, boo ma tuddatee, boo ma waxatee tarafata ay nit, ma opéré sa dëjëw nday, def ci kaani sadam, sa tun bu xasaw ak sa bun bu xóot, doo mu toj cottu ndeyam bi, caga bu katt sa ndey bi. May wax mu naan ma dangay sawlal. Maa tey léegi xoolal, comme damay sawlal garaawul, maa tey sawlal, damay daylal, damay puub lal, góor jigéen laak lu leen neex, katt leen seen lëfal ndey ngeen wax, man safuma. Awus amoore, xaaral ma toog fii nii, déplacé wu tuuti, toog nga jàkkaarloog man.
Barki Seydina Muhammad.
Amoore, dama lay wax tey loo xamante ni lu am importance laa lay wax. Amoore, est-ce que xam nga ni ñoom ñiy wër ñëpp di wax, xam nga jigéen bu doyalul ci yow, fu mu toog day yàq sa der, lum la xamal ak lum la xamalul da koy wax. Est-ce que xam nga ni caga ji ma fi jot a kat ci TikTok bi, ñi ma fi kattagum ak ñi ma kattak, ñi may waaj a kattak, ñi ma fi takkoon ak ñoom ñëpp ñooy financé ci man. Man sama dërëm du dem ci ñoom. Su ma ko li ma lay wax, bu fekkee du dëgg, man Yàlla bu ma gisanteeg sama yaay man.
Dëgg la.
Ak suma geño baay, ñoom ñoo may wër, man wëruma leen de, parce que man dama liggéey ci sama bopp. Man bu ma amee dara, sama yaram lay defar, def pédicure, manicure, soin de visage, yokk dambali.
Aboubacar dina war rek.
Léegi caga jooju ñooy wër ay Aboubacar lii, Aboubacar laa. Xam nga nag, Amore, je vais te dire quelque chose. Man, quand je fais l'amour, je suis très cochon.
Ah.
Bah oui.
Ay waay.
Bu ma la jàppee bàyyi la, foo toog da ngay tudd sama tur. Xaw ma koy bu dëng ak yaram bu bàyyi, mais xam naa man lan mooy clé bi. Léegi nag caga jooju ñooy dajaloo. Xam nga xamoo mais Nafi Kan dama fi divorcé ak caga bi ma fi taggoon Paris, caga boobu noonu joxoon ma, ma takk ko. Bi ma divorcé ak moom, kooku commencé di ma laayefal. Mais Nafi woo ma, bind ma TikTok. Xanaa xamoo mais Nafi melu woon nii de, mais Nafi dafa calmoon. Mais Nafi bind ma ni ma: "Njaay, man bu ma sañoon, boo amul sax foo nekk, ñëwal fii. Man maa ngi France, maa ngi kaan." Mën sama dënn bii taal caméra bi naan ma ñëw tëdd fii, naan nii day yëngal, ma ni nii.
Lay wax nii.
Amoo du ma jullit, moo tax munumaa wàcc Yàlla, munumaa wàcc Seydina Muhammad wala leneen, mais barke Yàlla laa la waatal, barke asamaan ak suuf laa la waatal, ak suma bàmmeelu papa, suma bàmmeelu yaay. Xoolal, mais Nafi Kan daf ma fi woo.
Kon Nafi Kan dafa bëggoon nga ñëw këram mugu ko, moo tax mu singale la nii. Di yow kay yaa ngi doog a wax la moo tax Nafi Kan mere la.
Caga bi ma fi bàyyi mooy caga bi ma lay wax nii, ki ma fi takkoon bàyyi ko. Kooku bi mu yëgee loolu ci la commencé di attaquer mère Nafi. Te ma mère Nafi après la comprendre ne bàyyi sexuel la, ay audiom daf fee fuité, day xemmem góor, day xemmem jigéen. Moom ak mama jaata ñoo yem, ay caga lañu. Xanaa xamoo TikTok bi, maanaam caga, xam nga xale jigéen ñi lan lañ
Suuf Amoore, doguma la, kii ci suuf mi ngi confirmer li ngay wax nii. Mu ne loolu ba muy am fii la ko fekk.
Jamono yi maanaam li ma lay xolal, li ma lay wax nii, kañ la ja, kañ laa fi divorcé ak caga bi ma fi kat. Xam nga man nag, man damay takk di bàyyi rek nag. Kañati la daaw, non, daaw ka nekk Hollande, Sweden la woon. Daaw daawati ji 2023.
Am na 2 ans.
Am na 2 ans, 2023.
Kii nee na wallaahi wax na dëgg, fekkee naa ko.
Mu naan ma xoolal, mu naan ma: "Aboubacar, yow xamoo sa bopp. Ay Aboubacar, yow da nga boo xoolal sa bakkan bi ni mu mel ak sa tuñi." Ma naan ko: "Yow di nga ci gis bii, gis vidéo bi ngay yem, dooma laal." Xale du katt mag. Gis nga xale bu kattee mag, lu mu gis moo tooñ boppam. Xanaa xamoo katt mag day ume? Xamoo loolu? Am na benn maire bu ma fi topp fan yii, mi ngi fële, bugguma turu turam quoi, ñi ngi déggante ba léegi. Maire bi moom lu ne ay bal laay wax, teewul bu guddi gi jotee, ngoon gi mu woo ma sanap di ràcc. Fee la nekk, dëkk bi nekk dend ak Hollande, kii dëkk bi dend ak Sweden, waay fële, waaye dëkk bi am drapeau bu bleu bi rek ak kii bu.
Du kii drapeau bleu bi ak jaune.
Scandinavia bi la ne. Non bi, non, boobu Sweden la, beneen dëkk Finlande. Maire bi, merci beaucoup. Maire bi Finlande la ne. Maire bi fan yii yëpp mi ngi ma ko lakkal, ma naan leen yéen le motif dootul génnati de. Ay caga lañu. Aboubacar dang ma neex, ay Aboubacar li ngay wax noonu la ma neex. Ay caga lañu ñoom ñëpp a ma nopp, ni nga may gisee ni ay doomu xaraam lañu. Mais man maa duggatul ci jigéenu TikTok.
Dëgg la de.
Jigéenu TikTok yi te leen xanaa à condition ku ci kattul sa ndey yore, katal sa ndey dem. Man xaalis laay doxe, boo yoree ñëwal, boo yorut katal sa ndey nga dem. Tollatuñ ci jamono joo xamante ni maanaam munoo boole problème yu bare ah ak ñàkk ndey xaalis, loolu munul ne. Soit da ngay yore kat sa ndey ñëw ñu gérer ko, xool nu ñuy doxale. Bu jeexee nga dox sa dox, ma dox ndey sama dox. Lii laa xam. Non mais sérieux amoore, man duma investir sama bopp di xama di tërën di laal samay teen yu baax, di xama di defar sikkim bi boo goos caga bu màgget, caga bu yor cottu ndeyam. Xam nga lu tax divorce yi di bare? Dama leen di takk dem ba si biir gis ne cottu ndeyam yoruñu ko, ma bëgg see génn ñu sonal ma, ndax bu ma leen ñamalee rek duñ nangooti bàyyi. Koo ci ñamal du la xas bàyyi.
Yërëm ma, yërëm ma, dinaa dee.
Caga bi nekk, caga bi nekk kii nag Mouhamed, kii Mouhamed Makoy Rox moom wax dëgg fa yàlla moom duma la fen. Rox moom duma la fen. Boo bëggee maanaam Rox moom nga daaneel ko moom gaawul yomb moom, parce que caga boo te ni yow cagatu ngaa cagatu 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 ba say xottu taat bàyyi. Madame Fall maa ngay nuyu borom Sweden. Caga boo xamante ni cagatu ngaa cagatu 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 ba bàyyi. Waaye yow man mu xam Makoy lan la war a desal ci Roxu, lan la war a doyee Roxu, wala Roxu lan la ko war a doyee? Est-ce que xam nga ni ñaari doomu xaraam ñoo mën a ànd? Nuyul ma Fatou bu sakku sama amoore.
Barki Seydina Mouhamed, gis nga Mouhamed génn ak moom, ñun dañoo war a décorer Mouhamed parce que fekk mag maman na 52 ans, parce que Rox ci 2025 bi am na 52 ans.
Waaw.
Amul ku ko bëgg a jolle jàllul ci ginnaaw kenn, muy gis genre Aboubacar yi di mballu ci sa vidéo yi te mënu la jot. Xanaa xamoo loolu moo tax mu lay attaqué.
Ma xam loolu.
Barki Seydina Mouhamed, Rox de la nopp moo tax mu lay attaqué.
Wóor xoolal barki yàlla xam naa ni Roxu loolu la xama nekk nañu appel. Xanaa xamoo Roxu bi mu bëggee génne sama le motif, benn gel sama benn ex bu nekk États-Unis, Mamouta, moom la ko njëkk a essayé. Mais kooku wax dëgg fa yàlla, après j'ai vu que ni c'est pas nekkul genre nit yooyu. Roxu ñëw dugg ak man appel, bi mu dugg ak man appel naan ma: "Ay Aboubacar, yow xamoo sa famille, sa famille ñu baax lañu, si maam gi nekk Pikine ah falaa daan def foofu ay cadre fa génne. Ay Aboubacar, lu tax nga mel nii ah ak yow ni nga boowee?" Lan la bëgg a wax foofu noonu amoore?
Xebem na la de, xool na la de.
Ca katt ga la bëgg ma xam ni kii doomu xaraam la, gajangeer la. Xam nga Roxu Bu ma duggoon ak moom naan dama koy doxaan, xam nga nu may def? Daf may mepp rek dugal ma ci lëf li, dootuñu ma gisati àdduna ak àllaaxira, ndax dafa yaana yaagoo xamante ni xaj naa ci man di dem. Doomu xaraam la kooba la.
Léegi Aboubacar, man li ma bëgg instant bii mooy nga wax ak sa doomu ndey Naaru, parce que gis nga Naaru mooy tax mu mën a génn di am sujet bu muy wax.
Gis naa la jox benn. Nga booy town la, booy Dakar la, mais gis nga booy town, Mbaye Gueye Faye way na ko, nee na gaal goo xamee ni benn nandite moo ko gënal téeméeri ngaaka. Tax ma ni Naaru nandite la. Bi ñuy def seen rencontre yooyu, Naaru elle n'est pas du genre que day taxaw di afficher boppam.
Dëgg la.
Lamine Kébé jëkkër ji, maa ngi koy nuyu de passage, nit ku baax, mais dafa yore xaalis.
Dëgg la.
Léegi comme caga du am xel, caga data bi mooy wax, caga du am xel de, data bay wax. Rox di jéem a songi ji Lamine Kébé, naaru tëgg ndeyam wëndeel bàyyi ko ci biir muy ratal ratal yi di dem. Naaru ni ciix Lamine dugal ndeyam ci gannaaw. Lamine xool xam ni kii pomme du neew, xool Rox jàngat ko, Rox a ngi mel ni garabu niimaa, xottu taadam yi di mel ni ruy bu dog.
Doguma la de, mais est-ce que xam nga ne góor, xoolal, doguma la de, mais est-ce que xam nga ne góor daful? Lamine Kébé mi ngi Suisse, est-ce que xamoon ne mu dem takk ji Rox moo gënoon yomb fuuf mu dem ba Sénégal takk Naaru?
Parce que xam ni data Rox bi dafa ni yàmbalang ne géej mbambulaan ñëpp a kat. Léegi Naaru xëcc xëcc Rox, xëcc xëcc Lamine rek, Lamine def farata. Léegi nag xam nga boo seetloo Rox jàppalul kii Jessica yenn problème yi, mais Naaru la jàppal en parce que dafa foqati ndeyam li mu gënoon a bëgg ni ko ciix. Loolooy dofloo Rox. Ñu ne déet ni waaye mu attaqué ñu. Xanaa xamoo TikTok bi dama fi sëf Rox, dama ko sëf loo xamante ni sama àdduna man musuma am ak nit problème teg ko ko. Rox dama koo teg stress boo xamante ni yaa ngi fàtte ko bi mu yéegee live Californie, mu naan man ke ma yéeg ci live ñu te Aboubacar di taf sama papa, di taf sama yaay, ñu teg loolu la mënul muñ.
Dëgg la.
Fekk dafa tafoon sama yaay, ma génn di toj cottu ndayam matin, midi, soir, Dakar ndayam takkal ko ko téere bopp ak ndigg ak tànk ak ay nopp. Ñu jóge ci loolu, Naaru katt nday Lamine Kébé, ñu ne déet ni waay. Boo seetloo ni mu doon li gën a aggravé coow li mooy Naaru bi mu ëmbee.
Très bien.
Xam na ni diggante foofu mënatu fa yàq parce que doom bu juddoo rek ça y est, c'est fini.
Très bien.
Xam na ni instant boobu mën a diggante bi mënatul yàqu.
Très bien, yow tu as tout compris.
Léegi nag xoolal, maanaam loolu xanaa xamoo barke ras, xoolal barke Yàlla ñu sàkk laa lay waatal. Rox ci boppam nelawatul, boo ko xoolee dangay xam ni kii nelawul. Imagineel man bi may xëy tey, bi may xëy caga ju sew ji ñi ngi taal.
Dëgg la.
Bi 8 heures di jot, tata Nafe ngi mel ni mbott mu dee naan xoolal tappate leen live bi, tappate leen live bi, ma fay Samsung bi taal iPhone bi. Rox su ñëw nit dong jéeg caga ju sew ju toj seen cottu ndey ji dajaloo fa di raay dut seen datay yéeg naan ko Rox yow, keneen ki naan ko tata Nafi keroog dama fa yéeg, mu ne ma caax wàcce ci suuf, ma ni ay tata Nafi mii ñuy jayta Nafi naan man kay ay cagal lañu, amuñu ku leen kat, dañuy xëy suba ba ngoon di taxawaalu ci kii bi, ay doosaa caga yu perte, ay caga Sweden. Am na benn koo caga boo xamante ni ay bëñam la ñu dajji woon, doosaa la tudd. moo Ko sa ànd doosaa la tudd, boo ko géem di nga ko gis ci Sweden drapeau bàyyi ko kattoon fayu ko muy song waaji naan ko fay ma, fay ma, fay ma, fay ma, waaji Dakar ndeyam compte bañ yow wadd, waaji sànni ko xaalis ba daw.
Ay bëñ.
Ma nga Sweden ci timu Rox la bokk, caga international la. Ay caga dong ñooy dajaloo, seetlul ay Zo Balde. Zo Balde xam nga kan la doon génnal? Benn gel bu nekk Pastef rara Man ma xam lépp, gars yi indil ma kaa bi ci suuf. Zo Balde góor jigéen international la.
Ay.
Ak suma geño bàyyi laa la waatal. Ay bongo, ay bongo, ay li may wax ay fen la, nee leen ma da ngay fen. Zo Balde góor jigéen international la. Ay Abdou Major, Abdou Major nga xamante ni tuun gi Radisson lañ ko daan jàpp, katt ko katt ba tuun gi fet naan fet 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 fet, mel ni kuy boyal ay xal.
Ay.
Ay amoore non, c'est wuy ma, je suis sérieux de li ma lay wax lu leer naññ la. Ay góor jigéen dong ñooy dajaloo laay forox. Boo weddee li ma lay wax, demal nga dem xool. Man li ma xoolal, waxuma pour neexal waxtaan bi, waxuma pour gars yi di reetaan ci commentaire yi. Waxuma pour gars yi neexal. Zo Balde góor jigéen la, ñoo fay dajaloo. Ay Abdou Major, Abdou Major naan ko waa nawle, ana góor ak góor ak nawle lalal basang. Gis nga vidéo moom ak sippam taxaw naan nii ci buntu boulangerie bi.
Dëgg la.
Est-ce que xam nga ni biir roog su xamee basang mi ngi écarté wu ci moom, ci la booy ñoom rimus génn katt nday photo lalal basang góor jigéen boobu. Ñoom xamoon nañ ne lalal góor jigéen la. Man TikTok bi maanaam kaa yu bare dañ ma ko indil nii sur le plat, man maa amul seen jot. Rox bul fàtte ni daawul kaa di lépp ci man la daan jaar. Ay góor jigéen dong dong dong, ay góor jigéen dong ñooy dajaloo lalal basang. Kayitu maa njëkk a taxaw ni ko jàmbaar, kayitu asile nga yore bu 5 ans, yor nga passeport. Est-ce que xam nga ni Tata Nafi mii taal live nii di live yorul kayit, amul kayit. Xam nga Tata Nafi lan moo ko indi Europe? Génne passeport am wala kayitam ni passeport am a ngi nii, ma bàyyi TikTok bi, maa la ko wax fii amoore. Tata Nafi mère porteuse la ñëwee, da daan cagatu mbuur. Léegi bi mu daan cagatu.
Xoolal kii bind na ko ci commentaire yi, Aboubacar, balaa nga koy wax, nee na mère porteuse.
Merci beaucoup Tata Nafi Pap. moo ko daan.
Dogguma la de Barki Seydina Mohamed, li ngay wax depuis sànq, gaa yaa ngi koy confirmer ci commentaire yi.
May ma tuuti, doomu xaraam yi ñoom ñëpp laa xam, ay caga lañu, dañ ma fi noboon. Nee naa la li ma lay wax fu leer laa ko teg. Tata Nafi tubaab bi da ko daan katt mbuur sàlli ñax-ñaxal la nekkoon. Léegi tubaab bi dem ba ci biir ni ko man dama am sama jabar mais munul am doom, mais bu ma sañoon ma yóbbu la ñu man ñu injecté la xale bi, maanaam ñu jël ovule ndaw si ak sperme waa ji dajale ko. Tubaab bi xam nañ nan la ñuy def. Tata Nafi d'accord, 9000 euros lañ ko fayoon, mais frais yi ci maanaam frais yi vol beeg lépp ak logement yëpp tubaab bi moo koy assuré. Tata Nafi bi mu demee ba wasin, bu ngeen seetloo page Tata Nafi, amoon na benn xale bu xees bu mu daan def métis, ku mel ni métis, ñu naan doomam la. Kooku du doomam, kooku mooy doom ji mu ëmboon. Ba mu paree doom jooju noonu teg bët dong la ci am, ñu naan ko kii mooy sa yaay bi la ëmboon, mais dafa am papa ak yaay. Tata Nafi nag ñu écarté ndeyam, looloo traumatisé Tata. Mooy bii ñi vin blanc bi lay jël ubbi, mooy vin blanc bii nekk ci carton lay ubbi naan xuu. Boo seetloo des fois day tëj micro am naan xuu guux. Mais bi su laa bu toccottu ndeyam la, day xëy di mandi suba ba ngoon. Yow da nga foog ni énergie bi Tata Nafi am day toog nii rek am ko, day mandi ba pare cigarette Algérie bi lay tux. Benn jour la juum di taal live ba juum ba wane nday cigarette yi, grosse cigarette yi. Doomu xaraam la, gëmu tuunu ndeyam. Ñii ay caga lañu. Ay caga lañu. Li xew tey nee na ma Aboubacar fen nga, kooku doomu jëkkër ji la, na dem indi jëkkër ji seet na Tata Nafi génne jëkkër ji. Man ay preuve la. Jamono jiñ toll nii, l'ère du verso amul wax sànni, da ngay wax une preuve.
Dëgg la.
Tata Nafi mooy toog naan day amoo yëkkati tuuti ma tox sama kii bi sama.
Gars yi, depuis sànq Aboubacar li muy wax yéen a ngi koy confirmer. Naaru, encore une fois danga am ñu lay kokkali rox. Xam nga ñun instant bi live luñ ko wax dëgg fa maa dem lijjanti samay business, Liggéey sama liggéey ba wàcc, ñëw fii toog di la kokkali. Aboubacar dem ba ñuy wax sànq, Aboubacar mi ngi woon ci liggéeyukaayam, ñu wàcc fii di la kokkali. Kaay ma jaay la sànq, taal na live, balaa moo taal live am dem na marché jënd ay jàllaabem, livré ko Sénégal, livré ko ñi mu war a ñi jëndoon yépp, mu doog a taal live am di la kokkali. Naaru nag jëmmali ñu, jàppale ñu. KTM ma ngay liggéey, tubaarikàlla macha Allah. Caraxu ma ngay liggéey, tubaarikàlla macha Allah. Dëgg du neex maye président Macky Sall boobu. Yow am nga ñii ñëpp. Naaru, looy tontu? Dama lay laaj looy tontu. Yow ñun Rox dañuy xëy di ko kokkali suba ba guddi te du ci mën dara. Man boo leen ma tafee faalewu ma leen. Lijjanti kenn du fi teg sa tànk. Laaj leen ki fi ki dëkk fii.
Kaso bi kuy xalaat balal xoolal kattal lëfal ndeyam, parce que gis nga kii Roxu caga, Roxu tagal caga ñetti dërëm bi bi muy ruux Rams amoore bu ma ni la woon jëlal sa loxo dugal ko ci taal bi, di nga ko dugal?
Déedéet.
Waa léegi lan moo tax léegi moom mu nangu moom nekk apprenti jeeg mu taxaw attaqué la, fekk la ci boutique ngeen tacce fa? Xam nga mënoon ngeen saagante ngeen yem ci réseau. Xam nga góor jigéen beneen bi waxoon na ko mooy góor jigéen.
Non, man du ma saaga ci mbedd parce que man j'ai trop de classe. Aboubacar, boo ma gisee nii, xam nga TikTok bi sax daf maa ndawal instant bi. Man boo ma gisee jàkkaarloog man ni ma jàkk ak ni ma toll, wax tubaarikàlla macha Allah, may nekk ci yoon dug di ko di saagante la lañ may wax. Aboubacar, fu jongo ma jeexee man fa laa commencé. Am naa salaamaaleykum, am naa maaleykum salaam.
Maaleykum salaam, loolu moom gis naa ko moom te tamit sama xel. Nabu moom day kii rek du def soutien. Man moom pointure ñaari day sedd amoore.
Ma ne.
Ah.
Ma ne Roxy Sida, lii nakari xol bi, lii dagg xol bi mooy comme man ak Nabou Dash li ñuy def nii ak kaay ma jaay la ni ñuy soloo nii, sol benn robe bu croustillant nii comme ni mu koy waxee, tubaarikàlla macha Allah, du ñu teg dara ci suuf, noonu lañ koy solee. Soutien rek lañ ciy teg, bu ñu neexee ñu takk soutien bi parce que xam nga TikTok, xam nga TikTok
bi daf koy sonal. Da nga koy ba soutien bi, soutien xanaa xamoo soutien tubaab yi ñooñu ko kiiwal, mais boo seetloo boo demee kii Afrique du Sud, les Zoulous ñoom dañ koy bàyyi mu ne tupp taxaw.
Barki Seydina Muhammad, Roxy Sida boo solee gis na yow saf nga jigéen. Barki Seydina Muhammad, su ma nekkoon góor Roxy tijji ay tànkam ba mu sës bugguma.
Xam nga nu may def? Dama naan xaax tëf jéggi dem.
Daf xale bee salte, amul feeling, amul forme, amul dara.
Xoolal, day jékki-jékki ba ci yàgg rek naan nii kanam gi rek soppiwaat kanam gi. Loolu ngay xamee ni maanaam Roxu dafa war a dem ci Thierno Moulay Sow mu ndëppal ndayam naan ko kiti saya bolo ya saya ndure tété di xoolal di jat ndayam pour jinne yi nekk ci biir bopp nday Roxu bi génn, ndax caga la buy wax data bi lay waxee. Tons, gis nga tons doomu xaram ji, tons doo nga xam Roxu xam na ni Roxu data lay waxee, taat lay waxe, caga caga dong lay doon. Caga du wax waxi nit, ay waxi dof rek lay wax. Bu jógee naan ma sa làmmiñ bu taq bi. Benn jour ñi ngi nekk ci appel mu naan Aboubacar sa voix bi bu ma ko déggee damay ree jooy, damay ree ba dagg. Ma xam li ma xam ne pat toog noppi.
Déglul fii Aboubacar.
Benn doom.
Tons dafa xam Rox ba jeexal ko. Gis nga ñoom ñaar, xam nga nekkoon nañ fi ay xarit ba pare. Après ci la ñuy doog a xuloo. Nee nañ sa xarit moo la gën a mën a nga gën a mën a xulool parce que yéen ñaar da ngeen di xamante ba pare.
Mais ku la xam moo la yàq, ku la xamul du la yàq.
Déglul tons.
C'est pour te dire, gis nga genre Rox gi, ñoom ñëpp noonu la ñuy amee doomu tubaab ak doomu naar. Benn bi naar la, benn doom ji naar la. Boo xoolee kanam gi rek xam ni kanamu naar la, yaramu naar la yor ak gémmiñu data yaayam. Si boo leen xool, gis nga, xool leen, xool leen bu baax doomu Rox yi, yaramu naar lañ yor, yaramu naar, gémmiñu data
Gis nga Aboubacar, Tons mi ngi wax lu am solo. Gis nga karawu tubaab du mer ne karawu sama jëkkër ji Lukaar, tubaarikàlla macha Allah. Tons, déglul bu baax li muy wax. Tons réew na trop, mais dëgg rek lay wax.
Maanaam du semi ondulé, mais moom doom yi semi ondulé la ba pare ñu redd ndayam comme Abdou Mazo, góor jigéen nekk Fatou Mazo astolawbe naan ko tëbal caga Allemagne bi di mbang sàjj di def lu ko saf foofa toj rajax.
Déglu leen gars yi, yéen ñi nekk ci suuf, tapote leen s'il vous plaît. Gis ngeen Tons mi ngi wax lu am solo. Gis nga
Amoore posal, amoore posal, nañ tapote live bi, nañ ko tapote.
Gars yi, Tapote leen s'il vous plaît. Non, Maeva kay mi ngi toj ci suuf. Maeva kay mention spéciale.
Maeva, merci beaucoup.
Gis ngeen Tons mi ngi wax lu am solo. Gis nga.
Iman Khalil nee na ma Aboubacar looy liggéey ay dambal laay lekk.
Léegi déglu leen.
Parce que ni ñuy amee doom la. Bàyyi topp leen seen.
Merci beaucoup Maeva.
En fait seen doom yi xamuñu kuy seen baay, moo tax seen papa, en fait ay doom la ñoo xam ne kenn du leen suivre.
Gis nga, dinaa la mentionner benn affaire, Aboubacar. Gis nga Rox Sida, man xam nga bañu ma ko, wax dëgg Yàlla, man dama koy ruubee rek. Man bu ma ko bañoon, gis nga apprenti.
Amoo posal foofu noonu, ma jox la benn action nga téye ko.
Waaw.
Dina taal live te maak yow dinañu attaqué, te ci man lay gën a attaqué.
Mi ngi attaqué sànq rek. Non, déglu ma, ma ne man Rox bañu ma ko, man dama koy kokkali rek. Man Rox du sama priorité. Gis nga Rox Rokhaya, bu ma ko bañoon dëgg wala li ma koy def nii dara sax ma si apprenti jeegam boobu ma jekku woon fii ci Dubaï war koo tëj. Gis nga bu ma baalu woon ak dama koy naan baalu ma la, mais man Rox dama koy kokkali rek, li ma koy def nii dara safuma ci.
Mais dañuy foo ay xale lañu.
Gis ngeen Allemand du jàpp du di bàyyi. Allemand bu la takkee bëgg la ba takk la, mën na la foowee nag, mais bu la xasee ba takk rek rek bëgg na yegg ak yow fu sori. Gis ngeen Rox, jëkkër jooju noonu mu amoon allemand bi, xam nga lan moo tax mu bàyyi ko? Dafa def test ADN sama jëkkër ji Luka ak keneen ki, xam ne juru leen, mu fulkan lëfal ndeyam ci biti. Loolu moo indi Rox kooku fulkan ko mu génnee ko ci biti. Ci njaaloo boobu mu doon njaaloo nag, foofu la jëlee sidaawam bii mu am instant bii. Rox naqaru xol la amee. Barki Seydina Muhammad, déglu leen, Tons mi ngi leen koy wax.
Mais est-ce que Amore am nga, yaa ngi ak vidéo, yaa ngi ak vidéo ba yee madame mi ngi may woo nag de, may ma tuuti.
Ok.
Kenn xamul kuy seen baay, kenn xamul ku.
Rox mënu la wax sama jëkkër ji Luka kan mooy papam, mënu la ko wax. Rox Sida mënu la wax sama jëkkër ji Luka kan mooy papam. Barki Seydina Mohamed, mënu leen ko wax, te du mës a def test dépistage. Tons mooy wax.
Jur seen doom, ñoom seen bopp xam nañ ko jur seen doom, mais ñoom ñu ngi juree ca kattan ndege ba mu màndee. Ñoom mën nañu amee doom. Les Sénégalais ne comprennent pas, ñu reconnaît tout.
Non, xam nga man duma fekk sama moroomu sénégalais ak lu ñuy xuloo xuloo. Man yàgg naa xuloo ci internet bi. Est-ce que da ngeen ma dégg ma ne nit ki dafa sida? Rox su ma ko nee dafa sida rek, c'est que dafa sida. Tey def na live di justifié wu naan est-ce que moom bu sida woon dina téye ay doomam. Nee leen ko mu def test dépistage, indi ko ci internet bi, soxlawuñu ay explication. Déglu leen.
Mais doom yi nga xam ne moo ko amee ca baar ya doon kattan teg tubaab te xamul tubaab ba Aadama ak Awa bu xëy di duul naan dafa duub te kenn xamul ca doo leen dox ba gis seen tubaab yi. Ñoom ñëpp a yem. Kan moo ci mos a wane tubaabam? Sénégalais yi nekk ci réseaux sociaux naan la man doomu tubaab laa yor, mas ngeen gis seen tubaab yi? Ana seen tubaab yi?
Amore.
Ana seen tubaab yi?
Amore, xam nga lu ma la bëgg a laaj. Am nga photo mooy Gambien boobu ñëwoon kat Rox ba pare di ko won ban slip la war a jël ak ban slip la warul jël? Ma expliquer la histoire boobu nu mu demee.
Dinaa ko seet léegi, xaaral ma déglu, ñu déglu Tons ba pare.
Wuy ma, wëral leen ma photo boobu nga taf ko. Adamo tafoon na ko.
Gars yi, yéen ñi nekk ci suuf, s'il vous plaît, wër leen photo gambien boobu noonu, ngeen yónnee ma ko, ma mën a wan 2300 personnes yi fi nekk ne Rox Sida mi nekk ci internet bi, ñaari doomam yi, barki Seydina Mouhamed, munu leen wax seen papa yi nii, munu ko.
Gis nga Gambien boobu noonu, yëg nga ni dafa feebar instant yi.
Looy wax ni?
Feebar bu bon bi moo ko dal.
Looy wax ni?
Mais Rox ko ko wàll.
Yow kaa maîtriser woo ko de, da ngay doo ma bàyyi. Waa ji dafa feebar, sida la amee. Gambien bi, xam nga nu mu demee? Gambien bi ci live fu jësi lañ xamante.
Waaw.
Léegi Gambien bi mi ngi nekkoon Sweden, Rox mi ngi Allemagne. Mu ni ko dinaa la seet si. Mu ni ko lan nga bëgg? Waa ji ni ko ebe. Rox ni ko munuma la toggal ebe ndax xaw ma luy ebe. Mu ni ko toggal ma kon suppu kànje. Mu toggal ko ñëw fa kat Rox ba data bi bàyyi. Am na beneen vidéo boo xamante ni Rox mi ngi taxaw ci biir, mi ngi nekk ci biir saalam di fecc mapota, nga gis butéelu bière yi.
Gis naa boobu bu mu solee robe bu jaune bi.
Merci beaucoup.
Gis naa boobu moom, gis naa ko.
Mooy Gambien bi mu ñëwee kër Rox di kattanteeg moom. Gambien boobu noonu dafa jaare feebar après quelque temps.
Vidéo boobu dafa mel ne yor naa ko, waxal ma seet ko fii.
Wëral vidéo ay bu xam nga air du verso doo wax di sànni, da ngay wax andi ay preuve. Tapote leen live bi, ma noppi xaar nga kii. Tapote la rek yow. Instant yi booy wax nii di kii, gars yi dañ naan la non, dañ koy sosal TikTok bi. Xam nga TikTok bi gars yi dañoo tàmm ay sosalante. Man du ma wax ay wax wax di sànni, ay wax indi preuve. Tapote leen live bi mu gaaw. Gars yi ku ko yoon na ko yónnee awus waay photo boobu s'il vous plaît, ak vidéo bi tamit, mooy bi muy fecc. Li may wax yëpp ay preuve lay doon, lay li ñuy indi. Nee naa la heure bi war na ma fekk ma nelaw.
Ay, da ngeen di tapoter, da ngeen di tapoter, ma seet vidéo bi.
Tapote leen mu gaaw.
Tapoter leen gars yi, tapoter leen s'il vous plaît, tapoter leen.
Boo bëggee gis photo bi, xam nga nooy def? Da ngay tapoter xuloo Adamo bi ak kii ak Roxu. Man vidéo yooyu yëpp yoroon naa ko, photo yooyu yëpp yoroon naa ko. Après dama ko dindi sama téléphone, ma expliquer la cas bi A ba Z, nañ lañu xamante ci la waa ji nan la ko kate ba pare bi muy dem may ko 50 euros Roxu mer. Yaa ngi dégg waa ji di ko yónnee ay story naan ko ban nga may, ban nga bëgg ma jëndal la ko nga sol ko. Roxu tontu ko ndax 50 euros dafa foogoon waa ji dafa yore xaalis. Continuel, lépp laa lay indil. Kii dafa katt na baraak bu bëri pont, doomu xaram bi. Nee na am na ku ni ku bind ci suuf, nee na yónnee na la ko amoore.
Fan la ma ko yónneewee? Sama WhatsApp wala ngeen yónnee ma ko Telegram. Sama Telegram Awoush Kitty la. Vidéo boobu yoroon naa ko yow.
Yow doo ma bàyyi. Ci la ko waa ji kattante ñuy reesal noonu. Es boobu ñaari daanu am na ko ba pare jamonoy ñoom Miya Saw.
Yow cas boobu dafa mel ne yaa ko gën a maîtriser, Aboubacar.
Cas boobu maa ko traité woon, ci la Rox su jële ma ci suuf. Moment yooyu fekk moment yooyu mi ngi àndoon ak caga bu gàtt bi, dof bi daan wax Aboubacar sa juróom ñaari cottu nay Aboubacar, Aboubacar nii caga bi ma fi kattoon daawaati jég rek.
C'est que dossier yi ma yor moo bëri, moo tax vidéo boobu xaw ma fan laa ko defati. Gisuma vidéo bi.
Gars yi, tapote leen, tapote leen ñu kii ko. Wëyal ma vidéo ba, parce que bugguma ji wax di sànni quoi, parce que am na ay nit yu fi nekk te lu ñuy wax dañ koy wax ci ay preuve quoi, indi lu leer naññ.
Déglu doomu ndeyam.
Lay ubbi te business su boppam. Dëggal boppam nag ba Sénégal ràññee ko ci mooy premier point.
Déglu.
Yow nga ñëw fekki ko ci si business am, yéen ñaar ngeen di business te Yàlla dimbali na la ba nga am visibilité, nit ñi xam la, ngay safar life yi am xorom lool. Ubbil sa marque bopp yow tamit, kenn du la yëpp, nga nekk sa patron bopp, am say employé, dëggal sa bopp.
Non.
Non, du bii, du bii.
Bi ma lay wax, waa ji mi ngi longoon teg waa ji. Waa ji dafa xaw a xees, Gambien la.
Ana vidéo boobu?
Anyway, après photo bi mën na ñëw, ma expliquer cas bi.
Expliquer waa, en attendant ma koy seet.
Fanta Jada nee na Nigérien la xaw ma. Waa ji daal Gambien la. Déglu leen ma rek ma ñëw. Waa ji dafa xamanteeg moom ci live Jessica. Bi mu xamanteeg moom ci live Jessica, waa ji dafa yoroon ay cadeau di ko maye. Léegi xam nga rox su moment yooyu ngaaka la, gis na cadeau yi rek di bare, mu foog ni waa ji dafa yore. Waa ji ni ko foo, mu ni ko foo nekk, waa ji ni ko Sweden. Ñoom ñaar ñu nekk ci kii bi, ñu nekk ci suuf di waxtaan. Léegi waa ji ni ko dama la bëgg a seet si. Mu ni ko man de am naa ñaari doom. Teel a avertir waa ji naan ko nag farata moom farata ma tax a jóg, sëyam sëy donga ma tax a jóg. Es boobu noonu sëy tax ko jóg, mais bëgg na kattanteeg waa ji, xam na ni waa ji yoon na, mu bëgg a enchaîner affaire. Yow kattaguñ la, ñamaguñ la, kii waaj a katt kattagul, nga bëgg ne da ngay joxe sa data bi asaaloo ko noonu. Loolu fuñ ko mës a gisee? Ñu ne déet ni waay. Rox iri waa ji, waa ji ni ko ebe laa bëgg nga toggal ma. Rox ni ko xaw ma luy ebe de, suppu kànja de moom mën naa ko togg ndax moom sunu plat la, bokk na ci sunu plat national yi. Mu ne ko aywa. Waa ji ñëw fa. Bi mu ñëwee nag, Rox dem jëli ko ci Bahnhof bi. Bahnhof ci allemand, maanaam ñi ko xamul, mooy station, mooy gaaru train ci allemand, Hauptbahnhof. Bi mu ko jëlee, ñoom ñaar ñu ànd. Waa ji jaar ci supermarché bi, ndugg la muy ndugg, jënd ay jiinam ak ay vodkaam ak ay bièram. Ñu dem, mu présenté ko doom yi, mu jël doom yi dénk ko dénka dëkkaale bi, mooy kim daan photo wondool, mooy ndaw su gàtt si tem daan dugalandoog moom estat yi, ndaw soos nga xamante ni déggul français, xaw ma ñag la, xaw ma lan la. Mu dénk ko doom yi. Ça veut dire que kattante gi dina gën a yomb, boo ko jolle bi gën a neex. Ñoom ñaar dong, tout le monde def taati neen, wëgër wëgër gi nii, kattante gi, lekk naan, pare laalante waat. Bi ko waa ji laalee ba pare noonu ñaari daanuy ci la roog su taxaw di fecc Maputa, mooy vidéo boobu noonu muy lëmbal, vidéo boobu la doon feccee Maputa. Léegi waa ji ci lendemain bi ba mu ne day dem, waa ji yëkkati 50 euros may ko Rox. Rox woo Jessica ni ko waa ji de garmi laa ko foogoon, waaye du sarab ndayam. 50 euros de la ma may, li ma togg ci suppu kànja, li ma fare ci suppu kànja bi rek matul loolu. Léegi moom fàtte na waa ji bière yam fa jënd ak bi bi mu delloo Sweden kat yi, affaire yi xawoon ko neex tuuti. Waa ji photo ay estrin yu yoo nga xamante ni nekkoon na ci butiku magasin, naan ko yan nga bëgg ma indiwaatal la ko bu may ñëwaat Allemagne. Rox suuf bloqué ndayam ndax 50 euros yim ko may. Xam nga kon imagineel waa ji bu ko mayoon xaalis bu bari da koy iriwaat mu ñëw.
Mi ngi Vidéo baa ngi nii, mi ngi.
Ma ñëwal.
Noo jàppee ni que kii Maputa la doon fay? Yow xam nga kaa bi de.
Déggoo ma kaa continuel yow kii man boo duggee sama caay rek ma teppi sa lëfal ndey, sama ruq laa nekk. Mi ngi nii, voilà, Rox a ngi nii, voilà, Rox a ngi nii di lëmbalal waa ji, waajee koy filmé. Mi ngi nii. Amoo posal posal ndey lii amoore. Damay duul wala damay duul wala duuluma? Dama lay laaj.
Mosoo dul.
Damay duul wala duuluma?
Mosoo dul lëy.
Mapuka mapuka olole olole, à gauche à droite, maputa taadi mu naan ko wata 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 wata. Maanaam fii la ko toggale suppu kànja bi, waa ji kat ko ba pare mu taxaw di ko feccal maputa, foog ni waa ji da koy jox ay 1000 euros wala 2000 euros, waa ji kat ndeyam.
Ok, Kaay ma jaay la message ma WhatsApp, ma seen la vidéo bi.
Gis nga amoore fan yii yëpp gisoon nga man ni tekk tudduma ko.
Dëgg la.
Dugguma ci caayam. Man ku jël sa baaraam dut ko sama kii bu ma génnee mën naay muñ nag, Mais boo continuer ma teppi sa lëfal ndey, delluwaat ci sama ruq, du ma tooñ kenn. Léegi caga bii nii di fecc Maputa, ñu katt ko may ko 50 euros, mooy taxaw naan man sama koy bu dëng ak sama xottu taat ak samay reew ak may mel ni lawbe. Man garaaw lawbe laa, samay xottu taat ak samay fàmb. Waaye de li wóor ba wóor mooy buñ ma tegee teg Rox, teg ay góor yu bare, góor ñi bàyyi la, kenn du la jël. Waaye man buñ ma tegee ma taxaw ne kodd koddaaral koddal ba taxaw samay nopp, jigéen ñi ni ma kaay.
Ngi ñag baa ngi xoolal.
Ñag baa ngi, indil ma, indil ma, wuy ma, des naa leer. Merci beaucoup. Waajaa ngi nii, waa ji moo doon nuyu bu ci Rox, moo doon mar bajo bi.
Fàttalil sénégalais yi ne que waa ji instant bi dafa sida te Rox moo ko wàll.
Rox sa ko wàll, mi ngi ni.
Bu fekkee li may wax ay fen la, waa ji na génn ne ma awus dangay fen. Waa ji moo invité woon Rox.
Waxuñu nag mu dem teg dil benn waay, dem for benn waay ñëw naan ñu waajaa ngi nii, fii la béyi jaar.
Xool leen, xool leen. Ban tur moo nekk ci kaw nii?
Sa lëfal ndey de nga naan ma waa ji maak moom dañoo nuroo.
Ban tur moo nekk ci kaw nii?
Rox la.
Rox tagal, n'est-ce pas?
Ah, amoore nañ katt nday live bi fii nii.
Instant bi bii moo nekkoon numéro deuxième numéro bi, moo tax ñu bind si Rox tagal 2. Gis ngeen, moom moo yónnee photo bi WhatsApp. Yéen a ngi gis nii. Nee na kii rek laa nopp, mais salopard la. Xool leen message bi. Lii 23 septembre 2022 la woon la yónnee
Xam nga waa ji lu mu wax Rox, xam nga Rox lu mu wax waa ji, lu mu wax kii Jessica, ni ko waa ji day jàpp sama copparet bi muucu ko ba muy tawweeku, du ma toog du ma taxaw, sama lëf li di fet feti. Lii Rox ko wax, caga la. Wala man ma nekk ci biir appel bi ni xuum rek, man doomu xaraam yi bu ñuy wax caga ji dama naan patt rek, lu waay di wax sama nopp bi nanga ko xam. Nee na waa ji daa jàpp copparetam bi di ko muucu, nee na mu pare data bi naan fet fet fet, ma ni jàpp. Loolu de moom xanaa du koy nit nag moom, loolu moom koy bàyyi ma la.
Waajaa ngi.
Ku doon laajte waaji, waajaa ngi.
Xaaral ma tourné caméra bi mën leen woon waa ji directement, xaar leen.
Tànki Rox yi di mel ni tànki aji maas yi.
Xool leen, yéen a ngi gis nii Rox tagal moo yónnee photo bi le 24 septembre 2022 ne kii par la. Waa ji da ko doon tëddee matin, midi ak soir. Kii Nigérien la xawma Gambien.
Waajaa ngi nii.
Sànq ci commentaire yi ñu ngi naan du Gambien, Nigérien la.
Waa ji daal en tout cas daal ebe la ko njëkk a laaj. Balmain Paris, ah boy fils, yaa ngi laal saag yu baax de. Ah naan te nga de, man dama bëgg jigéen bu bëgg marque. Wuyu laa. Ah Njaay jaata Njaay surtout Albury biram penda njéeme bi biram cukkuli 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 sa njaajaan sare sare njaajaan njaay njaajaan Abu Dhabi ma raayaat defaraat sama sikkim bi nii. Ayo man googu dëgg laa man. Ah Rox, est-ce que di nga ko defati? Léegi moom mii mooy toog te loo si xamul, Rox ñaar yoon lay liggéey par semaine pour ñu koy mën a fay weer bu dee bi ak pension yi ñuy fay xale yi. Léegi moom mooy toog di xas
Leeralal xale yi lan lay liggéey, leeralal xale yi lan lay liggéey. Nee na aide soignante la.
Kii nga xamante ni bu xëyee Pikine la nekkoon, bu xëyee dem rax, bu ngoon jotee mu raxasi ndab. Ah buñ añee ba pare mu raxas ndab, génn ci mbedd mi téesante di fe def ay péri bamak naan oyo yee yaa pararam pam pam. Kii dafa am mentalité, kii dafa am mentalité infirmière kii.
Eh Rox mën na fecc de. Eh mooy kii xale bi mën na fecc de.
Non mais da daan taxawaalu ci tànn béeri. Yow xanaa xamoo Rox waaye yow man xottu taat yi ni mu ko doon def. Pala pangalang pangalang pangalang.
Mais kon Rox yàgg na nekk caga de, parce que vidéo bi 2022 la woon.
Non mais mooy yow fii Rox caga bu màgget laa. Ñoom yow ñoom seen team bi ñoom ñëpp ay ñoom Mia Saw, ñoom ñoo ñëpp borom datay wow yeeg ñoom ñëpp mooy yow caga ji ñoom ñëpp laa xàmmee. Doo ma bàyyi caga ji, bàyyil ma caga yi.
Meeru lesbienne yi, ay Amina Falilo, ay Mama Diatta ak ñoom ñëpp ay caga lañu. Xoola, xoola maputa bi jëla. Te lu ngeen xamul, zip bi daf ko fant de pour waa ji di mën a gis data bi ci suuf. Dafa fant zip bi nii pour mën a xoy copparet bi waa ji. Doomu xaraam la, caga la.
Mais Nigérien bi jour bi dal na si di am data gratuitement 50 euros.
Non, data gratuite ñu dooral la suppu kànje.
Te Rox moo fere suppu kànja bi wala?
Mais Rox sa fere suppu kànje bi. Rox moo fere. Déggoo li mu wax jësi, mu ni ko waa ak suppu kànje bi ma fere, sama temps bi ma jël yëpp, jël tram bi dem jëli ji ko ah ci gaar bi.
Rox ba àdduna du tukki du masa baal Jessica ak Naaru parce que li nu ko xamal dafa bëri.
Liñ ko xamal la, liñ ko xamal la bëri boy fils. Xanaa xamoo, xama ñoom ñoo doon ànd.
Te gis nga Doguma la de, Jessica mënul xuloo.
Xama moo tax.
Jessi am na yu mu yëg ci Rox Sida bu ko tegoon tey jii ci internet bi.
May ma tuuti, ndiku nee na ma may ma tuuti commentaire bi dina bu ma rëcc. May ma tuuti amoore, dimbali ma rek. Ndikku nee na ma yow nekkal góor. Ndikku damay teppi sa lëfal ndey, sa kanam gi di mel ni ñàmpe ñax noonu, doomu xaraam ji, sa kanam gu lëndëm.
Xama dem.
Man góor laa tudd góor. Continuel fi nga tolloon.
Ma ne instant bi Jessica si boppam mu mënta xuloo, sinon Jessi am na yu mu yor ci Rox Sida, barki Seydina Mohamed, bu ko tegoo man chaque jour ma laaj ko mu bañ ne duma ko jox.
Est-ce que xam nga Roxu, nee naa la sànq, wax naa la mais bàyyiwoo ma xel. Roxu dama ko sëfoon loo xamante ni nit musu ko koo sëf ci àddunaam. Xam nga lu tax ma wax la lool?
Waaw.
Maanaam dama ko doon taalal live. Rox da daan saliwu di, maanaam li ma def Roxu ci àdduna amul ku mu ko mës a def ci histoire réseaux sociaux. Ñu seetaanaat vidéo caga bi. Fils amore.
Waaw.
Booy foog ma daw de, xam nga rek moomatuma sama, maa ngi lay bàyyi de.
Rox, gis nga jigéen boo solee robe dafa war a fees bay tuuru. Barki
Bay tuur. Xoolal yow sa soutien gorge rek ni muy def nii di direeku. Moom la Youssou Ndour doon way.
Génne.
Ke yendoo naa ne awus naan batal batal moom nag pour weenam yi mën a génn day jël di ñoox ci suuf naan nii di mbaras. di dem.
Ak Mën a ñoox. Léegi nag Aboubacar, nañ tëjee ci gañsiri ñu dem noppalee ko ci, parce que man sonn naa ci wax ji. Xam nga man melu ma ne moom ñun dañoo am lu ñu war a def, tooguñu fii di live suba ngoon. Jox nañ la nag say 2 %, kookali la sa ndey te mënoo ci dara. Léegi nag
Boo paree génnal nga wax loola sax.
Rox
lu la neex.
Rox nee na xale bi ñu tëj ci kaso bi, maanaam rakk ji, nee na xale bu yiw la.
Nee na day weer, yaa ngi fàttaliku sànq ci live bi, nee na moom kay ngañ si di caga ñu biiral ko. May ma tuuti ma ñëw foofu.
Audio bi may ma tuuti ma tegal la ko, xaaral ma tëj li.
Amoore amoore, 5 minutes du ma ko weesu waat quoi, parce que là il est 16h57 et que kii foog ma dem jàppale ko quoi, parce que course yi dañ ko def fii moom doo mën a bàyyi madame def lépp quoi, yaa ma gën a noo xam nga kii di fecc Rox la.
Déglu leen fii, nee na naaru dafa créer scénario bu ko defoon ci moom dina jàll, mais naaru dafa dem ci koo xamante ne ndeysaan wàlliwu la, wàlliwu dinañ ko ëmbal depuis 2017. Ki nekk ca kaso ba te mu tudd Gansiri, ëmbal nañ ndeyam depuis 2017, mosul am jëkkër waxaale sax.
Loo si xamul ba ala bala nga koy pause ba wax la, xam nga lu mu doon jëkk di jaay avant muy jaay ataaya ak café, ay bisaab la doon jaay ak jinjeer ak ay mbuusu ndox, taxaw ci taatu kii karapeti naan yu sedd yaa ngi, yu sedd yaa ngi. Chauffeur bi ni ko jox ko, jox ko, jox jox jël, jox ma ñaari mbuusu ndox, dama apprenti bi fay la. Gagne Siri loolu la daan liggéey. Bi mu demee ba commencé am bénéfice foofu, ci la commencé di jaay café ak ñamaku ak kii nu mu tuddati ak ataaya, naan comme ma bee ji bee mooy ndox bi.
Mooy dege bee jisma bee ñamaku bee, maanaam ci bambara mooy ñamaku. Ñama ñu ngi jaay ñamaku, ñu ngi jaay ndox mu sedd. Yooyu la rakku Rox daan jaay. Continuer amoore, taalal ñu seetaan.
Rox nee na rakkam ji nekk ci kaso bi wàlliwu la ndeysaan. Wàlliwu ba ëmbal nañ ko depuis 2017. Xam nga fii ñëpp am loolu du fi bañ. Mais bu ñëw ci internet bi di duulal nit ki naan ko jaamu Yàlla la xam, wérd la xam, gañ siree gën a toj la fa. Déglu leen.
Te yow kenaa ba pare, yow scénario bi ndeysaan ci ki nga ko créé daloo ci. Bu doon danga koo créé ci man mi, xam nga man moom gajangeer laa rek, man caga laa, rëw laa. Man boo ko créé woon ci man, Yàlla mën na la cee may doole.
Posal, posal foofu. Posal foofu. Est-ce que yéen a ngi confirmé? Xam nga kat man ji kii jii ñu ma ko caga boobu boo taxaw dee na rëw la. Rëw booy lan? Boo caga la, rëw dajji, rëw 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 dajji. Kama ca cax kin kin, kama ca cax kin kin, rakk ku tas kin kin cak kun ku cak kun ku cakin kun ku cak kun ku takin caw carara ca kikin caw carara ca cak kiki cak e waay kin kin pax pax kin kin pa pa pax kin pin pa pa pax ku tak tata ku dëng e gin kin kin mooy rëw dajji. Caga bi nga xamante ni data bi da koy joxe def ko basin kumba basin, dëkk boo dem def fa lu ne weng, basin kumba basin. Caga Allemagne baa ngi noonu, caga ñetti dërëm bi moom mii duul naan ay caga 100 francs, caga 10 dërëm mooy caga ñetti dërëm bi. Continuer.
Déglu.
Scénario bi ndeysaan ci ki nga fekk mu toog, da nga fekk xale bu set, xale boo xam jul.
Xale bu set, gañ siré mooy xale bu set. Waaw, Yàlla baax na.
Jàpp xale bi moyul Yàlla, xamul dara, nga créé sa set.
Waaw, mais Aboubacar, ku moyul Yàlla dinañ la ëmbal wala man maa xamatul définition mooy Yàlla. Xaaral ma wan leen doomu gañ siri bi nag, dëkk bi yëngu.
Amore.
Naam.
Wanel doomu gañ siri bi ñu tàggatoo, ma def la gros bisou, gros câlin.
Moom lay wane nii parce que Rox mun nga dul torop, barki Seydina Mohamed. Yenn yi feebar la yow tamit. Yàlla am na doom.
Yow Xadi Ba, Xadi Ba yaa toj sa lëfal ndey, naka ngay xoole sama mu jigéen naan ka sa wen yu bëre.
Kii.
Doomu gañ siri bi di mel ni Yàlla daf ni ko toogal ma àggali la rek, defal réparation bi sa kanam rek, xale bi jóg daw. Lii moom mu fi bàyyi woon, maa ngi daw. Lii doomu wala kaana la. J'aime pas parler des enfants quoi, tu vois. Mais bon, anyway, et Amor, là je vais te laisser.
Amul doom.
Anyway, et Amor.
Redémarrer sama téléphone, xam naa wifi may doog a génn bi la quoi.
Kali mi ngi redémarrer téléphone am, taalaat ko léegi. Yéen tapoté leen, na yegg 500 000 balaa Kali di yéeg. Fii na yegg 500 000 balaa Kali di yéeg. Gaaw leen ci tapotage bi, na yegg 500 000 balaa Kali di yéeg. Sañ sa Kali bi lañ bëggut a gis. Tapoté leen ngir Yàlla, tapoté leen. Loo leen tapoté doyul. Billaay, modérateur yi ñi ngi def liggéey bu am solo, Gidelam ak Mayeva, Yàlla na leen Yàlla defaral jàmm. Tapoté leen fii le temps Kaliphone di redémarrer téléphone am. Na yegg 500 000 fii. Nii la, très bien. Tapoté leen bu baax a baax a baax. Bu yeggee 500 000 rek mën ngeen noppalee ko. Tapoté leen fii parce que dañoo nekk di signaler live bi. Man xaw ma loo leen di soxor ak loo leen di signaler suñu live bi. Tubaarikàlla, macha Allah. Rokhaya, tojal sa cottu ndey nga tapoté live bi. Yaa ngi ci suuf, maa ngi gis sa faux compte bi. Tapoteel. Mais rafet Seydina Muhammad. Est-ce que xam ngeen ne ni ma mel ci écran bii nii, damaa ñaaw sax? Man damaa fan sama bopp nag, barki Yàlla. C'est que dama rafet. Roxy nee na ma dem defari sama bëñ yi. Roxy, yaa soxor yow. Sa gémmiñ gi di mel ne doomaram, sa gémmiñ gi di mel ne sa bëñu bëri. Man je suis naturel, du ma mas a defar sama bëñ, xalaatuma ko. Non, jaalu côté bii de, barki démb laa doon brosse rek sama bëñ bi wadd. Xam nga man nag bébé laa, sama bëñ yi pareegul di wadd. Kali mi ngi redémarrer téléphone am. Tapote leen gars yi, mun na ma sonn billaay. Non, dama rafet nag, tubaarikàlla, macha Allah, je suis très belle. Xam naa ko di billaay, jar ngeen ma koy wax. D'accord, Kali nee na c'est bon.
Espèce de con. Comment tu te lèches?
Bi yoon nag bu baaxul nag mooy loolu.
Non, c'est bon, c'est bon.
Ah, dama sonn. Makoy, ñu ngi woon ci Makoy.
Ñëwaat ci Makoy, waaw.
Makoy, Makoy ni ma ko déstabiliser. Eh kii.
Sauf que j'ai besoin de mon. Attends.
Eh kii.
Sauf que j'ai besoin de mon. Attends.
Eh kii.
Sauf que j'ai besoin de mon. Attends.
Man xeexuma ak yéen, yéen ñii di seetaan ci bi, xeexuma se kenn, xuloo ma se. Bu may xeex ak nit nag, bu la neexee nga faral nit ki nga tapotel ko, waaye boo duggee commentaire nga saagam ma bloqué sa ndey. Bu ma gisee dagg-dagg yi nga dem foofu di wax Kalifa nit, ma jël la xëcc la ndànk bloqué sa ndey. Man noonu laay def. Bu ma taaloon sama téléphone bii won leen ñaata nit laa bloqué, da ngeen di gis ay mille profil. Billahi wallahi taala, plus de 1000 personnes dama ko bloqué. Man dama am temps. Bu ma xoolee dagg-dagg yi, comme jékki-jékki di romb rek dagg-dagg, ma gis ñu dugal sama vidéo, damay dugg si commentaire yi di xool. Gis nga, boo defee dara, dama koy xëcc yóbbu ko sama WhatsApp. La.
Gi toogaade kanam gi mel ni tuun. Rien fait, tu m'as bloqué. Je bloque pas sans bloc. Noonu avertiroon naa leen. Kali wutil liggéey. Ñëw nga numéro pa ma may ko xaru tabaski, dégg nga? Yow am ni billahi wallahi taala sa baay boo ma joxee numéro téléphone am, ma may ko xaru tabaski bu 150 000, barki alxuraan, te aw ma liggéey. Yàlla xam na ko nag. Waaw, jaru ngay ree, par respect rek. Da nga ne Kali wutil liggéey, mais dam la ko ñaan la 100 000 francs mu jënd xaru tabaski. Nga xam maamu la. Man je comprends pas lu tax sama réseau tey na fi ma nekk fi la. Bon, je sais pas, parce que mu ngi may bindal.
Réseau bi la de. Kali, réseau bi la.
Tu m'as averti, mais mu ngi baax.
Mi ngi baax, waaw, ñu ngi lay dégg.
Oh là là.
Day ñëw di dem rek, day ñëw.
Mu ngi baax.
Day dagg.
Thierno Diallo nee na tu m'as Thierno Diallo, dinaa la dimbali, dinaa la débloqué. Maa ngi nii, gis naa la, dama laa bloqué. Am nga sens. Bos boo defatee lu defut ma bloqué waat rek. Débloqué naa la, yow am nga sens. Waaw, yow jox naa la liberté provisoire. Waaw, Thierno Diallo am na liberté provisoire. Ah waaw, yow am nga sens, Thierno Diallo, parce que nee nga dem laa bloqué, jooy nga ba wadd si suuf. Waaw, bloqué, débloqué. Ah, Kali bul ko may. Non, débloqué naa ko, sarax naa ko, débloqué naa ko. Cey awus maanaam nga ni am nga ni matelas bii de bu doon Sénégal ba sama mbokk séeréer yi jël ko.
Lii kay ma koy rek nga ko war a may.
Ndeysaan gis nga Ko matelas bi bu doon Sénégal, gis nga nu mu duufee. Jamono jooju sama mbokk yenn séeréer yi seen mer gàddu yi, gisoo armoire bu ñu daa jeeg lépp a ngi nii. Fu mu ne nii ngoon la oto camion bi tey bagage yi dañuy génn. Ku am bagage booy tuur yi, da nga koy tuur tey. Gisoo li armoire la, matelas bee ngi nii fees del. Gis nga ko. Waaw, tagar tagar ngi nii, tagar sama mbokk séeréer yi, tagar. Gis nga ko, joué ngi nii, joué fowukaay ndeysaan. Ma ne ko joué ngi noonu. Peinture sax dañ ko fay jaay si peinture. Yàlla baax na. Gis nga boppu lal bi, lii boppu lal la bu ñu wekki ba pare nar ko sànni ji poubelle. Day yàlla ana séeréer yi ma foral leen ko wala lan. Gis nga armoire bu ñu daaji ba teg, da nga ñëw rek for. Gis ngeen tiroir bee ngi nii, tiroir bi waaw, dañ ko daaji. Armoire la daal bu ñu daaj. Waaw, mu ngi noonu. Mbokk séeréer yi xam naa ne bëgg nañ ko. Waaw, aduna yàllaa ko moom. Ah, Kali bàyyil séeréer yi non. Ma ne ko exactement, kenn jugé wu la parce que da ngaa daw. Mais tëj moom tëjoon nañ la, def na 2 ans si kaso, mais kenn jugé wu ko, taxawul tribunal ñu àtte ko. Bu ñu ko àtte woon, dañ koy tëj plus de 15 ans prison. Mais le problème en est que non, déggalu ma la, dama déstabiliser ndeyam ba nga xamante ni non, laisse tomber. Ma koy mel ni dof, billaay wallaay taalaay, mel ni dof. Ma ne ko dasab ndeyam, waaw, cootu ndeyam nag. Ma ne ko dasab ndeyam. Ma ne ko saa he doo salaamaaleykum. Waaw, Kali débloquement s'il te plaît. Ambassadeur, dinaa la sarax débloqué la. Maa ngi xaarati nga dem si yenn compte nga wax ma foofu dara rek. Man képp ku ma débloqué rek am na loo bloqué, am na loo def, am nga sens débloqué. Waaw, tey journée grâce la. J'ai gracié deux personnes pour le moment. Ah, Bonita tamit nee na Kali débloqué ma. Gis nga de, moom it dama ko bloqué. Def rek tooñ rek ngeen di def, tooñ rek, tooñ rek. Waaw, Marie Sobel, nuyu naa la. Bonita, Kali débloqué ma. Yow it da ngaa tooñ, maa ngi nii, gis naa la, dam laa bloqué. Dee leen am jom. Man xeexuma ak yéen. Bu ma xeexee ak Makoy wala ma xeex ak Rox wala ma xeex ak ku mënti doon, neutre leen, tëj leen seen gémmiñ. Bu ngeen tapoté yéen a xam, bu ngeen partagé yéen a xam, waaye commentaire saaga ma bloqué rek, man sa bloqué. Waaw, am nga sens yow it, débloqué naa la. J'ai libéré trois détenus. Ah, Kali débloqué ma WhatsApp. Déedéet, yow de WhatsApp daa am loo def. Waaw, damay bloqué WhatsApp, bloqué TikTok, bloqué Facebook. Kocc Barma interné à l'hôpital psychiatrique de Fann avec sa femme. Makoy, gars yi, Makoy dañ ko ne na wax si journaux yi, ñemewu see wax, bëggu see wax. Naaru mu ngi fi, mu ngi si jàmm de. Naaru mu ngi si jàmm, mu ngi ci salaamam. Donc mu ngi noonu. Naaru sànq rek ñu ngi déggante, dara dalu ko, mu ngi si jàmm, mu ngi ci salaam. Waaw, ah waaw, mu ngi noonu. Big up tout le monde.
Dootoo leen dégg naaru de naaru moom.
Mais Awus maa ngi nii, damay jël bis bi, daa am fu may dugg après yow. Dinañ Àdduna Yàllaa ko moom.
Ok, ba si kanam incha allah.
Makoy dafa jommi jomet.
Ma koy instant bi daa jommi de.
Xoolal Xaaral, xaara, xaara, ma yónnee la sa WhatsApp ay photom yoo xamante ni xoola weey tilim, weey salte ak xeesal bi, maa la koy yónnee, waaw.
Non, ma koy ah. Sama kër gi nee na selaw. Yéen a ngi gis
Il m'a fait un truc. Il vient de me faire déposer un truc de ce moment. Il vient de me faire déposer 10 millions.
Ah, 10 millions.
E Awus, yónnee naa la sa WhatsApp. Xoolal. Xoolal Baaraam yi nu ñu te nii.
Ok, xaaral ma xool.
Billahi, góor jigéen dëgg, c'est très sérieux. Non, billahi wallahi taala, Makoy rek.
Xaaral ma wane ko. Xool leen baaraamu ma koy, mais kii est-ce que du xeesal Kaliphone?
Waaw, day ñoral. Gisoo, day ñoral. Xoola, xoola baaraam yi, mais xoolal weey yi, xoolal weey ci biir. Tiimal sa téléphone nga xool weey yi. Am na beneen ma la captural. Xoolal weey yi, xoola beneen bi, weey yi. Gisal, zoom ko, zoom ko, zoom ko nga xool weey yi. Xoola salte bi ci biir wee bi. Xoola, xoolal, xoolal, zoomal noonu rek. Waaw, zoomal. Gisoo, yaa ngi gis weey. Gis ngeen weey. Xoola salte bi, ñuul ñuul bi ci biir.
Kii salte na de.
Xoola loxo bu tilim bi, loxo bu ñor bi. Xool leen, xool leen loxo bu ñor bi. Kii mooy toog naan dafa set. Ah, xam nga ni góor Yàlla, xoola sa loxo dafa war a set. Yaa ngi gis, ah. mu ngi leer.
Mais Kali, est-ce que kii du lawbe?
De non, bàyyi lawbe yi, Awus, bàyyi lawbe yi nag. Du ma nekk fii sa biir live ngay tooñ askanu jàmbur. Génnal si loolu, waaw.
Bàyyi ba tikke lawbe fekk ma fii.
Non, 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 Awus, Awus, xoola, xoola sama baaraam yi. Yaa ngi gis, góor Yàlla da ngay dagg sa baaraam. Bu la neexee sax dernière bi nga bàyyi ko, mais xoola dernière bi ndax am na. Yaa ngi gis.
Kaliphone, est-ce que du ay puub? Parce que tuunam gi dafa rëy de, buy laabul. Est-ce que du nekkul loolu moo dugg?
Gisoo? Non, Xoolal, xoolal, bu toogee ne taalibe seex la, taalibe seex ara góor, taalibe seex ak yar ay wee. Ñëpp xam nañ ne góor doo yar say wee, parce que booy jàpp, njàpp bi du dugg, parce que wee ci biir, xam nga da nga ko war a dagg, da ngay wut coupe ongle. Moo tax ñu defar coupe ongle. Gisoo, xoolal, da ngay wut coupe ongle. Te ñii di nekk si diine bi xam na nu lii. Xam nga, góor Yàlla booy jàpp fii, xoola, parce que bu ndox bi dugul ci biir mu am tilim tilim, jàpp boobu amul jàpp te munoo julli. Ah waaw, kii mooy loolu quoi, kii mooy loolu, xam nga. Waaw, mooy loolu. Munoo.
Kora ba si kanam incha allah.
Waaw, je vous love daal, I love you. Ah Awus, nuyul ma sa mari. Allez, ciao. Ciao.
Ok, Mooy nii, mi ngi leen nuyu.
Et mon frère, si loo nekk yow?
Dylan, fais comme ça.
Dilaan, na nga def?
Fais comme ça.
Yaa ngi si jàmm? Bàyyi ko foofu.
Mi ngi si jàmm, daa nekk di wuy téléphone, mi ngi ne di
Way way, amul problème, garaawul. Waaree rafet na yow, déggoo.
Ok, ba si kanam incha allah.
Allez, ciao. Après nga taf photo ma koy bi rek, xool boobu day dagg.
Gars yi, sonn naa de, billaay. Gis nga, damaa wéet. Ñëw leen ngeen wéttali ma. Damaa wéet, ñëw leen ngeen wéttali ma. Ñëw leen ngeen wéttali ma. Dama sonn man, sonn laa def. Da ngeen bëgg ñu seetaan télé, man damay ñëw couper de gars yi. Bébé, tu as fini? Si tu finis di, tu as fini? Je dois couper. Tu as fini? Je coupe. Ok. Gars yi, ba si kanam incha allah. On doit sortir récupérer de l'argent. Merci Mayaba, kontaan naa trop sama.
À tout moment nga am problème.